Maa ngi leen di nuyu mbokku internet Fil Africa TV, di leen dalal ci seen set focus de la semaine bi nga xamante ne moo fi jot a am, lépp luy actualité bi am fii ci semaine bi. Ñu dooree ko ak altine bi ak lépp li nga xam ne rek am na ci. Dañ koy commencé ak mbas mi di Covid 19 ak naka li nga xam ne rek kaay ñu ngi daal di yokku ba tax nag ci week-end bi ñu weesu nag daal nañ am lu tolloog 8 nit ñi nga xam ne rek ñàkk nañ seeni bakkan. Loole sax nekk tiitaange bu jaaxal ki nga xam ne mooy jëwriñ bu ñu denk wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr. Loolee tax sax mu daal di organiser lu ñu naan réunion d'urgence ngir rek daal di waxtaanal moom ak ñoñam naka la ñuy def ngir mën a trouver solution daal di xeex li di Covid 19. Kenn ci ñoom nag di Abdoulaye Bousso, bokk na ci ñi nga xam ne dañuy xeex mbas mi fii ci Sénégal. Moom dafa daal di xam ne rek ne vaccin bi di Covid moom rek moo mun a sauver askanu Sénégal, te jamono ji ñu bëri ci askan fii ci Sénégal nangu ñu laal li nga xam ne rek mooy vaccin boobee. Ñu wax ci leneen soxal loo xamante ne moo am ca Ngajaga, nekk benn village ca commune bu Notto Diobass. Nag benn mbànn moo fa amoon pétrole dafa daal di lakk. Loole bu mu amee nag daanaka lépp matériel yëpp ñu fa tegoon dafa daal di lakk. Amul kenn nag ku fa ñàkk bakkanam, waaye nag am na kenn koo xam ne rek amoon na ci ay gaañu gaañu metti. Loole nag ba mu amee askan ya fa nekkee wàcc nañ ci suuf ngir rek ñaawlu yéex bi nga xamante ne ñi di sapeur pompier yéex nañ fa ñëw. Waaye tamit dañuy jaaxle ba xam ne pétrole ba fa nekk taxul seen gox googu am li nga xam ne mooy courant, rawatina li nga xam ne rek mooy poste de santé, ndax bu ñu feebaree am fu ñu mun a fajoo. Ñu wax ci wàllum fait divers, ñu gën ko xam ci xibaar yi am ci diggante nit ñi, mbir boo xamante ne moo soxla lii di boisson alcoolisée yi nga xamante ne jamono jee ñu ngi ko doon gis ñu koy filmer. Am benn libanais boo xam ne rek moo ko fi yónnee woon Sénégal di ko jaay. Moom nag mu ngi wuyoo ci Ousane Khalil. Moom nag daal na waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy ñii di enquêteur bu police. Ñu bañ ko laajee rek dafa daal di xam ne yooyu produit ba ñu ñëw fi ci Sénégal nag yoruñu benn document, rawatina wax ji mu joxe nee na mësuta xam ne yooyu boisson dañoo am alcool. Moom musulman la, xalaatu rek daal di jël lépp luy alcool di ko indi ci beneen réew, ndaxte suñu diine daf ñu ko tere. Beneen xibaar ci wàllum fait divers nekk li nga xamante ne mooy soxna soosé ñu xam ko, femme belge bi nga xamante ne jëkkëram sénégalais moo ko daal di faat fële ca Thiès. Nag loolee nekk loo xamante ne jëloon na ampleur fii ci Sénégal, ba tax na sax ki nga xam ne moo nekkoon wujjam bu sénégalaise ba dañ ko daal di teg loxo ginnaaw bi ñu ko toppee ci wàllum complicité, maanaam dafa jàppale woon jëkkër ji ba mu daal di fàtte ki nga xam ne rek mooy José Christian. Ba tey rek ci li nga xamante ne moo soxal set focus de la semaine, mooy actualité yi am fii, dañuy doore ci talaata bi. Moom it rek li ko gën a fësoon foofu bokk na ci mbas mi di Covid 19, daanaka cas yi di yokku ak ñi nga xam ne ñi ngi faatu. Loolee jaaxal askanu Sénégal, rawatina ñi nekkee ci wàllum paj mi. Loolee tax sax ñi di ministère de la santé, rawatina ki nga xam ne mooy ministère de l'Intérieur ku yor wàllum kaaraange réew mi, daal na joxaat dogal ñi nga xam ne rek ñooy police yi ak gendarme yi ñu daal di toppaat askan ñu jëfee li nga xam ne rek mooy mesure barrière yi. Bu ko defee rek xëy na mbas mi dina fi jógee. Ci loolee sax ñu dem ca Vélingara, daan nañ foofu benn xale bu am 17 at, nekk classe de seconde la doon def. Dañ ko daal di teske mu am mbas mi di Covid 19, ba tax na sax loolee ay ñoñam ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci école ba, maanaam ay xaritam yi, dañoo daal di décréter 24 heures yoo xamante ne duñ ko jàng, ndaxte amuñu ay matuwaay yoo xamante ne moo leen di tere ñu daal di xeex ak mbas mi. Ci politique ñu wax kii di Idrissa Seck nag, xam ngeen mooy ki ñu fal mu yes ci conseil économique social ak environnemental. Moom daal na fal ki nga xam ne rek mooy rakku kii di Abdoul Mbaye, di Cheikh Tidiane Mbaye, nekkoon ancien directeur général bu Sonatel. Moom nag daf ko daal di fal ngir def ko conseiller ci wetam. Beneen xibaar soxalaat wàllum état d'urgence ci assemblée nationale nag, dinañ amal vote boobu ngir jox président de la république mu daal di am dogal daal di def li nga xam ne mooy couvre-feu fii ci Dakar ak fépp ci réew mi. Leneen loo xam ne tamit dafa jaaxal nit ñi mu nekk la ama ca Kédougou, maanaam site orpaillage yi nga xamante ne foofu la ñuy utee or bi. Daanaka ay jigéen, ay ndaw ak ay jigéen yoo xamante ne jot nañ am jëkkër, dañ leen fa jaay lu tollu diggante 1 million jàpp 2 million ci suñu koppar. Donte sax du ay sénégalais kese sax, am na yeneen réew yoo xamante ni dañ fay jëlee jigéen yoo xam ne dañuy jaay seeni bopp indi leen foofu noonu. Bokk na ca Guinée Bissau sax wala Guinée Conakry la ñuy wax, ak Nigéria, Côte d'Ivoire ak Burkina Faso. Yooyee réew dañuy ñëw indi seeni ndaw ñu nekk fa di jaay seeni bopp.
Xibaar bu tiis moo amoon ca Casamance, ca forêt bu Mbissine, ginnaaw bi nga xam ne armée bu Sénégal daan na fekkaat ñaari néew yoo xamante ne dañ commencé woon sax di yàqu. Ba ñu defee nag constat bi, maanaam ba ñu xoolee rek, dañuy jàpp ne ñaari ndaw yi nga xamante ne bokkoon na ci ñu réeroon te ay nit ñoo xamante ne dañoo takku fees ba dell ak seeni armée ñoo leen tegoon loxo. Ñu toog ay fan nag gisuñu leen, jàpp nañ ne xale yooyee ñoom ci lañ bokk. Kenn ka nag moo nekk rakku chef de village bu nekkee ca Mali, ca Camaracounda, keneen ki ma nga dëkkee ca benn village bu tudd Ndioji. Ba tey rek ci li nga xam ne rek mooy actualité de la semaine, ci àllarba bi ba tey ji nag ñi di mbër yi boobee ba tey nag kenn dégguleen ñu daal di ñaxtu ci li nga xamante ne rek li di mbas mi di Covid 19 bokk na ci li nga xam ne rek sonn na leen boobee ba tey 8 weer te nekkuñu ci arène bi. Eumeu Sène nag moo nekk porte parole mbër yi, dafa yëkkati ay kàddu rek di ñaawlu li nga xamante ne rek état bu Sénégal daf leen a seetaan, boolewu leen ci ndimbal bi nga xam ne rek yëkkati na ko jox ko ñeent ci askan wi. Nee na rek na leen Macky Sall jàppale ndax ñoom ay soutien de famille lañ. Ginnaaw bi nga xamante ne jamono ji am na 6 bërikat yoo xamante ne dañoo des ci géej bi te Mbuur lañ dëkk, xëy na sax làmb bu amoon duñu wutali fi nga xamante ne mooy yoonu Espagne. Beneen xibaar soxal mbiru Iba Thiam, muy ndaw bi nga xam ne moom lañ fekkoon ca Almadi, mu daal di fa faatu ginnaaw bi nga xam ne jamono jooje Sénégal dafa nekk en plein couvre-feu, dañ tere woon bépp ndajaloo, rawatina yenn xeetu soirée ñu amal. Ginnaaw buñ ko amalee dañ ko fekk mu daal di faatu. Autopsie daal di woon askan wi ne dafa daal di jël overdose, maanaam li mu jël drogue moom moo ko ëpp ba tax mu daal di faatu, ba tax ñu tegoon ci ay loxo ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon. Bokk na ca Dame Amar, nekk doom ci ndem si yàlla Amat Amar. Niki démb àjjuma lañ doon àtte waat ca tribunal bu Ndakaaru, waaye nag dañu mujjee renvoyé procès bi ba ci beneen yoon. Ba tey ci xibaar yi ñu doore ci alxamis bi nag, xam ngeen ne ci la àdduna wërgal ngëpp ak rawatina Sénégal daal di féete li nga xamante ne mooy juddu Yesu Christa fii ci Sénégal. Daanaka ren nag neexul ci askanu chrétien yi, ndaxte dañu gis ne mbas mi daf leen a tere lu bari loo xamante ne moom lañ daan def. Loolee tax sax dañ ko def en huis clos, maanaam dañ ko def rek ci respect des mesures barrières yi nga xamante ne moom la autorité sanitaire yi daal di santaane. Donte sax am na ñu bari ñoo xamante nag ñaawlu nañ ko, ndaxte rek mënoon nañ leen ko bàyyee ñu daal di féete comme rek at bu jot lañ ko daal di amal. Leneen xibaar soxal nag ñi nga xam ne ñooy woykat yi, rawatina képp koo xam ne da ngay yëngatu ci wàllum activité culturelle. Xëy na sax xaw nañu reetaan tuuti ginnaaw bi nga xamante ne jot nañ ndimal ci président Macky Sall, ginnaaw bi nga xamante ne jëloon nañ dogal daal di amal ab manifestation ngir ñaawlu li nga xam ne mooy décret bi ministère de l'intérieur di Antoine Félix Diome waxoon ne dañuy arrêté lépp luy xumbaay, waaye tamit woy ñu amal ci Grand Théâtre rek leneen li nu mel. Khalifa Sall nag nekk koo xamante ne jamono ji ñëpp saytu nañ ko ne dafa bëgg a daal di doon candidat ca atum 2024. Tax na sax mu daal di amal na ndajaloo di seeti ñeneen ci ay ñoñam ngir daal di ànd ak ñoom ñu daal di xeex ki nga xam ne rek mooy président Macky Sall. Bu ci mujj rek ñii di waa doy na ñoo amaloon seeni manifestation, demoon na fa ngir mën a waxtaan ak ñoom ñu daal di ànd xeex ki nga xam ne rek mooy président Macky Sall. Macky Sall jaaxle jamono ji ci li am ci réseaux sociaux, rawatina ci li professionnel ñu wax naan taskatu xabaar yi bari na ñoo xamante ne tey jii xamuñu fan lañ jànge wala sax jànguñu luy métier journalisme. Tax na nag lu ne la ñu gis ci réseaux sociaux yi, rawatina lu ñu bind ak li nga xam ne dañ koy wone. Loolee nag moo ko metti ba mu daal di jàkkaarloog ñi di waa CNRA, rawatina ñi nga xam ne rek ñu ngi jàppale askan wi, ñu daal di xeex li ni mel, jëlee fi ñi nga xam ne duñu ay journaliste, waaye tamit indiwaat fi li nga xam ne mooy carte de presse jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko mérito. Beneen xibaar nekk loo xamante ne jamono ji moo jaaxal waajur yi, rawatina directeur école yi ak moom président Macky Sall waxaale na ko ca ba muy signalé ñaawteef yi nga xam ne mooy ama ci wàllum internet bi ñu koy xamee Flashka, nekk benn phénomène boo xamante ne ay xale yu nekk ci lycée yi ak ci collège yi ñoom ñooy daal di amal ab compte Instagram boo xamante ne dañuy pare ngir def ci ay vidéo wala sax di si def loo xamante ne tey jii buñ ko daal di wone askan wi dinañ ci jaaxle, wala sax ay vidéo yoo xamante ne dafa buttee suñu aada ak cosaan. Loolee nag ba mu amee, ki nga xam ne mooy jëwriñ bu ñu dénk wàllum njàng mi di Mamadou Talla daal na joxe rek ay dogal, nee na képp koo xamante ne rek yaa ngi yor école nekk directeur nag dina ko xamal ci école yëpp, xale bu ñu gis mu yor bile xibaar nag dinañ la daan daan yu métti, boo moytu sax dinañ la dàq nga dem dootoo fa jàngetee. File nag la ñuy jeexale li nga xam ne rek mooy 7 Focus, nekk actualité bi jot a am ci semaine bi ci àjjuma ji. Daanaka li ci gën a fës bokk na rek ci li ma leen.
Waxoon ci alxamis bi ndogal bi nga xam ne président Macky Sall jël na ko ngir ñu jëlee fi rek ñi nga xamante ne rek duñ ay journaliste, ba tax na sax daal na waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy association éditeur ak les professionnels de la presse en ligne, rawatina ñi nga xam ne rek mooy CNRA, nekk këru bërëb bi nga xamante ne ñoom ñooy saytu lépp luy wàllum audiovisuel, ngir rek ñu daal di raxasaat métier journalisme, daal ko joxaat li nga xam ne loolu la mérito, jëlee fi ñi nga xamante ne rek dañ fi nekk ngir rek daal di ñaawal askan wi wala sax di jaxase ni nu mel. Beneen xibaar nekk loo xamante ne tey jii ñay liggéey ci kuddu, buñ ko déggee seen xol dina tàng. Mu nekk cadeau de Noël boo xamante ne mu ngi duppee ci ku ñu fal ci yàggul di Maguette Sène, nekk nouveau directeur bu kuddu, centre des œuvres universitaires bu Dakar. Moom nag moo nekkaat maire bu Malicounda. Macky Sall jox na ko dogal daal di ko xamal ne képp koo xam ne rek nekkoon nga fa am contrat durée déterminée nag dina leen fa jële d'ici le 31 décembre. Loolee nag ñenn ñi buñ ko déggee dina leen metti, ndax ki nga xam ne rek mooy Abdoulaye Sow nekkoon fa ak ki nga xam ne rek mooy ministre de l'enseignement supérieur actuellement nekk Cheikh Omar Anne, daan na jëlee ci région ca Ndioum, rawatina ca Kaffrine ak Matam, ndaw yu bari yoo xamante ne dañ leen indi ca kuudu ngir fa ñu mun fa am ak liggéey. Ñooñe nag daanaka jamono ji ña nga ca tiis ak njaaxle, ndax rek jëlee leen fa dina doon loo xam ne dina metti si ñoom. Mi ngoogo fii nag la ñuy jeexale ak yéen li nga xam ne mooy 7 Focus, nekk actualité de la semaine fii ci Feel Africa TV. Ñu leen di jox dig daje ba si beneen semaine boo xamante ne dañuy waxaat li nga xam ne rek moo am, waaye tamit li nga xam ne moo gën a soxal askan wi fii ci Sénégal. Jërë ngeen jëf.